الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waa jabar moom, lu ko dooleel moom jabar, lu ko dooleel?
Njabar dafa am ay secret yoo xam ne ci seytaane. Dañu ne suñu borom dafa bind ay mbindeef, ubbi leen ci leer, bind ay mbindeef, ubbi leen ci lëndëm. Fatx.
Fatxa.
Al fatx mooy ubbite.
Ubbite.
Ubbi nit ki ci leer mooy ki ñu ubbil ci ngëm ak lépp lu jëm ci Yàlla. Ki ñu ubbil ci lëndëm mooy xam secret yépp yoo xam ne day détourner nit ki ci Yàlla, day dox digganteem ak Yàlla. Bon, loolu mu ngi tàmbalee ci xam liñ ne day ñëw te ñëwagul. Xam gi moom dañ ne Yàlla rek ko jago. Alxayb mu ànd ak al mooy lépp luy kumpa. Kenn xamu ko lu dul Yàlla. Waaye yenn secret dana am, maanaam secret ci nit ki mooy li mu xamagul.
Li mu xamagul.
Léegi service météorologique, buñ ñëwee bu subaa mu taw, ay tegtal rek ci la ñuy sukkandiku. Bu ci suba saa mu taw, lu ñu mën a wax, maanaam xamoon nañ ko ci ay tegtal, waaye bu neexoon Yàlla mu walbati ko. Kon loolu mooy xam-xam boo xam ne mu ngi aju ba tey ci bu soobee Yàlla mu def ko, bu ko soobul du ko def. Kooku di ilmul xay bi dëgg. Yu sidna Ali ne ñu daana xam lu ñëwagul, waaye du ko bëgg a wax ndax suñu borom mën na ko wëlbati. Waaw, ndax toujours day fàttaliku kàttanu suñu borom gi ak maanaam pexeem yi ak plan yi mu tëral. Te xamuloo loola. Lii rek nga xam te xamuloo lii luy dañ la wala déet. Ndax buñ ko bindee ci àlluwa te du la wax mahfuus rek, suñu borom mën na ko far. Tey juróom-ñaari asamaan yëpp dañ ne bu ci ne àlluwa nga ca, waaye bu ci ne luñ ci bind wéyu la far, mën nañ koo far ba mu des lawh mahfuus rek.
Ñu wax ci différence entre méditation ak zikr.
Waaw.
Xam nga lañ nekkoon.
Ok, zikr ne woon naa ki nga xam ne moom mooy ki bëgg a àgg ci Yàlla. Xam nga ñii àjjana ju kawe ak yool bu bari ak mucc mooy seen problème, moom la ñu bëgg, moom la ñuy wut. Ñii àgg ci Yàlla rek lañ bëgg, faale wuñ àjjana, faale wuñ safara. Kooku mooy ñi jege Yàlla dëgg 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 dëgg. Ne ki ma la doon wax sànq naan bu ko safara wa ci àllaaxira bu ko gisoon tiit ba fay ngir force imaanam, ngëmam. Ak ki nga xam ne yooyu yëpp dama ko wax a wax a wax. Ak ki nga xam ne nee na mooy Yàlla te dem àjjana, bañ a mooy Yàlla te dem safara ko gënal. Ndax bànneex bi nga xam ne moom laa am ci Yàlla, bu duggoon safara yi du yëg métti, du yëg tàngaay bi, te safara dana fay.
Ko de fu nga baamte ko moom.
Sahl ibn Abdullahi Tustari dafa ne mooy Yàlla te ñu yóbbu ma àjjana, bañ a mooy mukk Yàlla te ñu yóbbu ma safara ma ko gënal. Xalaatal ci loolu ba pare, ba loolu say leer na.
Waaw, mooy Yàlla Te dem àjjana.
te dem àjjana. Waaw.
Waaw.
Bañ a mooy Yàlla mukk te dem safara ma ko gënal.
Est-ce que
Dégg nga loolu?
Dina loolu, waaye dafa doy waar.
Li ko do li mu doy waar, waaye li la ko expliqué moo di ne Dama la wax ne Yàlla ci boppam dafa fort trop. Nit ki day dem ba nga xam ne Yàlla daf koy fees fees léppam. Mu xam ne dootu yëg boppam, Yàlla rek lay yëg. Kooku bu demee safara it, du yëg sax tàngaay safara, ndax safara du ko ñemee, daf koy daw. Wala mu fay, wala mu fay.
Jeex ci Yàlla moom.
Waaw, te it bérébu merom Yàlla la moom safara. Waaye moom dafa ànd ak yërmande Yàlla ju ëpp doole loolu. Waaye gannaaw bérébu kii merom Yàlla la, moom yërmande Yàlla ji mu àndal moo ëpp doole loolu, moo ko gënal. Moom mooy ni mu bëggee woon Yàlla.
Di ko mooy ndax dem.
Ba noppi di ko mooy, naqar lay doon ak gàcce ak rus boo xam ne bu demee àjjana sax du yëg la fa nekk.
Du fekk la fa nekk. Moom soor lay nekk dara ci biir àjjana ji. Est-ce que Est-ce que, waaw, est-ce que.
Compris? Léegi li ma wax ne la, du noo ngi woon ci zikr.
Zikr, waaw.
Ki man la nit ñi, kii àjjana lay wut, kii Yàlla lay wut. Kii wut Yàlla moom yoonam ci àjjana, yoonam ci safara. Ndax jaamu ñetti dagara la am. Kii jaamu Yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana. Kii jaamu Yàlla ngir topp ndigal. Su safara amul woon, àjjana amul woon, te Yàlla digle lii dana ko def ndax fonk Yàlla. Ak ki nga xam ne nag màggal suñu borom rek, su digleeg su diglewul lépp na màggal suñu borom rek moo ko tax di jëf.
Subhanallah.
Xam nga ñett ñooñu, ñetti dagara ñu ëpp sutante la, ñu ëppante. Bon, léegi nag ki nga xam ne léegi day sikkar ngir mucc, am xéewal gu yaatu, àdduna ak alaxira, deegu woyof, dugg àjjana.
Alhamdulilah, ko de baax na moom.
Al iznul am, ndigal lu général li suñu borom digle, wadkurullaha qiyaaman wa qu'uudan. Kooku tur wu mu fab rek di ko sikkar te Yàlla tax, mu matal sarti, mooy ànd ak laab, weet, li ci gën a bari jublu penku ba noppi teewlu.
Lu li ci gën a bari?
Li ci gën a bari muy jublu penku, mën na bañ a jublu penku, mu jublu penku mooy yokk. Ndax gis nga buñ ne laa léegi bépp boo tuddee Yàlla wala nga sarxe, sa bàmmeel dana yàkkaliku moom lu toll ne bu doon bën bënu puso sax, boo ko faralee def rek dana mujj yaatu. Lëndëmaayu bàmmeel bi buñ ne lee boo ne ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wala nga def salaatu ala nabi, dana leer yokk ci leeral lu toll ne sondeel itam. Boo bàyyiwee dana mujj, boo ko waxee benn yoon day yokku lu toll ne jant bi wala lu gën a leer lampe bi. Loolu pour boo demee, parce que ñett, xam nga dama doon wax, dama junjoon lu ma àggal, affaire yi dafa bari sama bopp. Dégg nga rapport yaram ak ruu dana changé juróomi yoon ci dundu nit ki. Nit ki bi mu nekkee ci biiru yaayam, ruu ak yaram am na rapport, waaye rapport ba feebal na ba nga xam ne ki ci biiru yaayam du yëg li xew ci àdduna bi dara, du yëg xiif, xamul mar, xamul dara. Bi mu juddoo, rapport bi dana gën a renforcer milieu bi li ko wër ak lépp, lu yëngu mu dégg, lu dox mu gis, xam lépp, di xam xiif na wala mar na wala war na def nii. Suy nelaw mu dellu changé ci, dootu yëgati ci li ko wër dara, waaye quand même mu ngi dund, mu ngi noyyi, te boo ko dóoree mu jóg yeewu. Bu faatoo beneen, léegi nag rapport bi ni mu day changé, changement boo xam bu gën a doy waar. Détails yi pour xam naa ne temps bi du ko mat. Bu ñu dekkee itam beneen rapport lay amati boo xam ne nag léegi au lieu yaram di cher waaye ro di yóbbaale ro, ro moo yóbbaale yaram, ba mel ne daf koo seeyal, ba mel ne ro rek a fa nekk. Moom noonu ngay mën a déggee ne àjjana boo fa demee wala sax doo dee mukk.
Ndax ruu nga.
Ruu, waaw, ruu nga, ruu nga. Bon, léegi ñoom ci zikru, ki nga xam ne wax naa leen ne dafa bëgg, ki nga xam ne day sikkar rek ngir yool bu rëy, teraanga yowmal qiyaam, bot ni ko mucc ci tiisu bàmmeel, dem àjjana, mu fa benn tur Yàlla rek wala salatu nabi, sàkkal dog bu gudd, dog boo xam ne bu doy ni ko temps maye rek, di ko teewlu comme ni ma waxee, jublu penku bu ko mënee ànd ak njàpp, ci la barke bi gën a gaaw a ñëwee. Ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci Yàlla, ku sikkar ba jot kii bi am ndigal li, moo koy jox tur, jox ko lim, jox ko waxtu yu mu koy def. Kooku itam daf koy surveiller ni médecin bi di surveiller malade bi. Bu ko nee yokkal mu yokk, bu ko nee wàññi mu wàññi. Bu gisee lu ko jaaxal ñu wax ko ko, mu ne ko defal nangam wala mu expliquer ko. Bu ko ko warul a expliquer, daf naa ko defal nangam rek, du ko ko expliquer gun ba moom koy war a expliquer mu mën ko ko. Ay étape lay jaar.
Étape lay jaar.
Waaw, ay étape lay jaar ba set wecc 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 wecc, amatul benn jikko bu sere a ŋàññi. Te bëgg na Yàlla bëgg koo xam ne amatul dara ci àdduna lu koy kile lu mu tànnal. Kooku nag mooy ki jëm ci Yàlla. Boobaa nag ay martaba ñoo am. Aarifoone yi, siddiqoone yi, buñ seetee sax ñoom ni ñu hiérarchisé, ah, ñi fa demee koy xam, ñi fa demul duñ ko xam. Diggante nuqabaa yi, nujabaa yi, Awtaat yi, abdaal yi, al wakil, al imamaani, ba ci xutbul xaws, ba ci afraadul alami ila axirihi.
Léegi nag xam naa ne dañu war a conclure suñu émission bi mi nga xam mi ngi bëgg a yàgg. Kon ñu ngi woon ci donc message coranique. Malgré les digressions, c'est enrichissant. Léegi boo doon conclure émission bi mel nii ci le message coranique, loo nga conclure?
Bu ma doon conclure, li tax gannaaw alquran mooy kii te alquran di ko tax a jóg mooy nit ki texe àdduna, texe alaxira. Àdduna ci boppam, alquran dafa ñëw ni muy defaree nit la war a defaree itam àdduna, la jóge pour defar àdduna. Ndax bu ko defee nit ki melo yi ma waxoon, xam ne alquran day former jullit bi en général. Kon formé na àttekat bi, formé na jàngalekat bi, formé na soldat bi, formé na ministre bi, formé na président bi, formé na itam parents yi, formé na itam xale yi ñu ci mag. Formation boo xam ne doo tooñ mukk, da ngay wattandiku tooñ, ndax xàq yi ngay wattandiku ëllëg. Mu wóor ne jëf ju nekk am na conséquence. Lenn loo xam ne boo ko jëfee nit dana ca loroo. Mel na nga révolte tey, woo nit ñi ci révolte bi, ñu fab gànnaay yi, ku ca dee yaa ko gàddu. Naka noonu nga jàngal nit ñi lëndëm loo xam ne du dëgg, ñu fas ko, lor yooyu yëpp. Ndax innamal muminuuna allazina iza zukira llaahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Loolu la alquran indi pour nit ñi meloo noonu. Ñu wax ne ñoom dongay ñi gëm mooy ñi nga xam ne waxtu ñu tuddee suñu borom rek seen xol yi dal di tiit, ragal. Lu tax? Rëyaay suñu borom ak màggaayam ak li mu nu sant te matal ko jafe lool te xam lu ciy mujj, ak li nu tooñ ak ni nu ko tëlee joxe xàqam, ndax fooraayam googu mu foor ak rëyaayam gi ak moom gi mu nu moom, te ak suñu sàggante gi, di fàtte, di tayyel, di nelaw nelaw yu ëpp, di lekk lu ëpp, di tooñ, di lekk lu lewul, yëpp buñ ko fàttalikoo, bu ñu tuddee Yàlla daanu tiit, ndax daanu daje moom, mu leer na daañu daje moom, kenn ku nekk dara du dox seen diggante, kiiraay benn kiiraay du dox sa diggante ak moom. Te li nga def lépp amul dara lu ci luñ ci bindul, lépp da nga ko gisi, lu mu doon ba ci bën bën pusa da nga ko gisi. Te sa moroomu doomu aadama moo amee lu toll ni bën bën pusa, doo jéggi siraat te fayuloo ko ko. Dégg nga, ki nga xas, ki nga saaga, ki nga jëw, ki nga lekk alalam ci lu dul noonu, ñooñu ñëpp. Léegi gannaaw waxtu nit ki bu ñu tuddee suñu borom rek, ndax ngëmam màggaay Yàlla day daal di teew ci xolam, mu tiit, xam ne mënul dawaaram, am na devoir yoo xam ne war na ci loosam te moom mënu ko. Lu dul yërmande Yàlla rek ko mën a, waaye nag li ko war mooy na def li mën lépp, bu ci dara desee rek mu ngi ci xatar. Wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Buñ jàngee alxuraan mu dolli leen gëm. Ndax ni ñu ko waxee woon, bàyyi na yu bari, ndax li muy cadre bu exécuté dikk ak xataayu kii bi. Moo tax yu ci bari yu ma mënoon wax, yu ma bëggoon wax, ma ko mën danaa am ngeen mën noonu. Bu ko defee alquran, nit ki bu fekkente ne defaru na, mel na ni war a mel, aaya alquran ju mu dégg rek dana réy moom ba nga xam ne Sidna Ousmane dégg na ko jàng alquran mu daanu fi suuf, Sidna Omar noonu daanu xam. Alquran buñ ko dee jàng, ki nga xam ne xam na ko dëgg, yaramam day tiit. Am na lu ma waroon wax sax ci style alquran, waaye tëb naa ko, su may boo bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne alquran di wax ak moom ak yooyu yëpp ak style bi yooyu yëpp xaju fi, dañ ko weesu. Waaye nit ki na fàttaliku dee, na koy def ci kanamam pour mu bañ a tooñ. Du tax digganteem ak nag liggéey, dafa war a jëf, ndax jëf ci ngëm la bokk, ndax dañ ñu ko sant: wa qul i'malu fa sayara amalakum wa rasuluhu. I'mal li dunyaaka ka'annaka laa tamuutu abadan wa amal li aaxiratika ka'annaka tamuutu gadan. Booy jëf ci jëfi àdduna bi, da ngay mel ne ku dul dee mukk. Lu ko waral, maanaam jëfaloo sa bopp rek, da ngay jëfal ak képp ku si jëriñu, def naa ko ngir Yàlla. Booy jëmbatee garab gi, jëmbat garab gi ba muy ñor, mën na la fee bañ a fekk, waaye ñi lekk ci meññet mi, muy nit, muy mala, muy picc, même bu daanoo ku xam bu matt mi wala li ci kii picc yi ci nëbboo, li ñiy toog ci kër yeeg lépp, ay kii la yoo xam ne yaa ngi mel ne sa bopp boo ko doon defal sa bopp, da nga mel ne ku dul dee mukk, wala ngay tabax tabax boo xam ne xamuloo kañ lay ràpp, da mën a dem ay téeméeri at. Mooy i'mal li dunya ka'annaka laa tamuutu abadan. Dafa fekk nag doo ko jëfal sa bopp rek, da nga koy jëmal rek ngir defar li ñuy wax ta'miru dunya li iradati laaxirati.
Tabax àdduna pour na ma ca, pour na ma àllaaxira. Bu ko defee ñi ñëw ñëpp dañ ciy jëriñu, yool ba di la fekki. Kon daal, pour conclusion, jullit bi war nay fàttaliku dee fu mu toll, ndax mooy tax mu ragal def liñ ko tere, ragal a neenal jamono. Neenal jamono mooy perte de temps. Di seet ñi muy toogal ak ñi muy waxal, béréb yi muy dolli ko mu di fa dem, ak lépp lu koy jëriñ, ndax lu baax du doy. Mu wattandiku nag lépp lu bon, na ko jéem a sori fu mu toll, def effort fu mu toll. Na xam na nag Yàlla moom mënees su la wax fooraayam doy na waar, kenn xajul ci àdduna. Bu ko dee bàyyi xel, war ko mënu ko jox xàqam ci màggal, waaye mu def lim ci mën lépp, wattandiku moroomam yi, kon dana wattandiku boroomam, wattandiku moroomam, di delloo si xelam ngeen waroon waxtaane te jamono bi mayuñ ko, muy tafakkur, maanaam muy méditation. Méditation lu riche la yoo xam ne moom itam mat na émission boppam. Kon daal xanaa mu tàggoog yéen foofu rek.
Serigne Sambay, merci, mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Rendez-vous dans 15 jours pour un autre.